Simila ci xibaar yi.
Fama Dione.
Ousmane Sonko, doyen des juges mi ngi koy déglu, waaye Yewwi Askan Wi ñoo nga fa. Waaye la ñu woowoon askan wi nii nañu ñëw tribunal indaale drapeau Sénégal, wuy si wuñu leen. Jamono jooju dem beeg dikk bi ami jafe-jafe fii ci Ndakaaru, autoroute bi, VDN bi, niki train express régional bi, niki lu jëm ci wàllum connexion bi, internet bi bu dul wifi dagg nañu ko. Waaye ministre bu yor wàllum télécommunication ne du yàgg dara daañu ko indiwaat. Concours général bi joxe nañu résultat yi. Cheikh Thioub bu lycée scientifique d'excellence nekk ca Njaareem mooy élève bi gën a xarañ ci Sénégal. Bitim réew, xibaar yi daan ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Youssouf Bodian, li ci yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Fama Dione.
Ci kàddu gi Lamine Sow moo nekk ci technique bi. Ginnaaw ba ñu la nuyoo, dañ koy tàmbaleeg accident bi nga xamante ni moo am te ci suba ca marché central bu Sédhiou. Benn nit moo ci ñàkk bakkanam, ñeenti am ci ay gaañu gaañu. Ab camion moo doon daw vitesse daal di dugg ci biir marché bi. Ki gaañu sax chauffeur camion bi la. Lieutenant Adama Diop, commandant 43e compagnie sapeur pompier bu Sédhiou.
Tey altine 31 juillet 2023, ñun waa groupement 4 43e compagnie bu Sédhiou dañu woo pour benn camion bu dérapé ba pare daanu. Donc ñu ngi woo à 8h18. Maintenant bi ñu ñëwee sur les lieux, on a vu que c'est un camion la bu saaraan, mais daanuwul, dafa saaraan dugg ci magasin yi, daal di bloqué wu foofu. Maintenant bi ñu accès, li ñu njëkk a def mooy xool ñan ñooy blessé yi. On a fait le point, on s'est retrouvé avec ñu xam ni vraiment accident bi concerné leen, muy ñeenti nit. Kenn ki moom Yàlla dafa nangu bakkanam, ñi ci des ay blessé yu mettiwul trop la am. Li njëkk a def mooy jël ñooñu yóbbu leen hôpital pour ñu xool seen yaram. Maintenant li ñu xaw a jël tuuti sunu temps mooy nu ñuy def ba génnee ki nga xam ni dafa ñàkk bakkanam ba pare coincé wu ci biir oto bi. Voilà, nekk nañ foofu, voilà, jàppante ak vraiment ñu bëri jàpp nañ ci. Waa Senelec ñëwoon nañu couper courant bi. Maintenant les voisins qui sautaient là ak seen i matériel jàpp nañ ñu, jàppale lañu ban génne ko ba ay 10 heures 0 minute nañ ko door a génne. Maintenant bi ñu ko génnee, voilà, dañ ko acheminé vers la morgue. Waaw, moom mu ngi tudd Boubacar Diédhiou, mu ngi am 39 ans, dëkk Marsassoum.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Boubacar Dieng, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama Dione.
Ousmane Sonko ñu ngi koy déglu jamono ji foofee, doyen des juges moo koy déglu. Fu mbiri toll?
Waaw, mbiri nag ni nga ko waxee, Fama Dione, si bu ñu sukkandikoo si li avocat Ousmane Sonko waxoon, moo di nag audition bi 11 heures la waroon a commencé. Si biti nag ñun ñu ngi si biti ndax xamuñu ndax commencé na am déet, wante daal 11 heures la waroon commencé. Fii ñu nekk nag amul benn information boo xam ni génn na jóge si li nga xam ne nag moo di jàkkaarloo Ousmane Sonko ak nga xam ne nag mooy doyen des juges. Li fi am moo di gis nañ ñenn si ñi nga xam ne ñoo di waa coalition Yewwi Askan Wi nuñ ko woote woon, mu di daal comme Déthié Fall, Cheikh Tidiane Youm ak ki nga xam ne moo di Moustapha Guirassy ak député bi sax di Abdou Bara Dolly. Ñoom ñëwoon nañ fi sànq. Abdou Bara Dolly moom dem na, wante ñoom Déthié Fall ak ñi muy àndaloon ñu ngi si biir ba léegi. Leneen luñ fi gisoon tamit si ay de mbooloo moo di ni sànq itam am na ñi nga xam ne ñoo di waa Magu Pastef, ñoom tamit daanaka juróom ba juróom benn gis nañ leen fi, mais après ñu leen génne tribunal bi ñu mujjee dem. À part ñooñu, amoon na beneen groupe boo xam ne nag policiers yi ñoo leen génni ànd ak ñoom ba si biti, wante xamuñu ñooñu ndax si waa Pastef lañ bokk am déet. L'essentiel policiers ñoo leen génni. Biñ demee nag ñun journaliste ngir topp leen ngir laaj leen, dañoo wax ne rek bu leen dem, sinon ku si génn fi nga nekk doo dugaat ngir fekk si ñi nga xam ne nag ñoo di journaliste yi. Daanaka fi mu toll nii loolu lañ si mën a jàppagum. Ñu ngi toog nag di xaar, waxtu yaa ngi dem, 13 heures jot na te 11 heures la ñu waxoon lay démarrer. Xam ñu nag ndax mbir mi tàmbali na am itam ndax jeex na di nga xam ne nag moo di audition bi diggante Ousmane Sonko ak nga xam ni moo di doyen des juges di Omar Maham Diallo.
Boubacar, ñu ngi nii am na oto suma assistance bu ñëw tribunal. Est-ce que xam nga ambulance boobu lan lay wut si am déet?
Ambulance bi ñëw na sànq, mais dafa demaat. Déjà wàcc woon na quelques personnels, quatre personnes yoo xam ne wàcc woon nañ dugg si biir tribunal bi yore seen équipement mel nag, waaye nag après oto bi dafa génnewaat dem. Bi ma demee itam am na ñett ñoo xam ne bàyyi woon na leen si buntu bi, ñoom tamit policiers yi ñoo leen escorté génnewaat leen fi nga xam ne nag moo di périmètre de sécurité bi ñu installé fii. Wante nag xamuñu ndax oto bi dafa wiiri dugaat si biir tribunal bi am déet, ndaxte génne na daal ñun fi nga xam ni Fi la ñu taxaw di jàkkaarloog tribunal bi.
Jërëjëf Boubacar Dieng, reporter RFM, dañu toppal lépp lu bàyyeekoo ca tribunal bu Ndakaaru. Fa la ñuy des sax ak kenn ci avocat bu Ousmane Sonko di maître Ciré Clédor Ly. Nii daka am dafa am lu ko metti, mooy tey ba ñu xëyee waroon na gis seen client borom bala muy janoo ak doyen des juges, dañ leen ko gàntal ni nag loo xamante ni la ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg, seen àq ak seen yelleef la. Maître Ciré Clédor Ly ci micro Boubacar Dieng.
Ñëpp gis nañu ni ñu këppatalee Ousmane Sonko ci ay tuuma yoo xam ne que gone sax bu fekkee ne que day tuuma, day teg tuuma, dina ko sanc, dina ko nas, te ba koy génnee dina nuru dëgg. Wante lii dafa di loo xam ne que dafa jéggi dayo, ndax ku mel ni Ousmane Sonko ñu ne que dafa ñëw sàcc portable benn doxandéem boo xam ne xamuñu fu mu jógee, xamuñu lu mu doon def buntu këram, dégg nga, ba pare xamuñu lu tax mu toog foofu naan dafay koy filmer. Te loolu ci yoon, bu dee ci yoon rek lañ nekkoon, kooku lañ waroon jàpp, ndax amoo droit filmer nit te fekk joxu la autorisation. Ci kaw loolu lañ ko fi indee. Gis nañ ne que kenn liggéeyu loon, tam xarit la, te bu fekkee ne que xëy nañu ci yoon, nit ñi dañuy dallu, duñu liggéey. Ñu patam patame lépp, defar lépp ci bés yi nga xam ne que kenn liggéeyul. Léegi nag boobu ba tey li nga xam ne que wax nañ ko, avocat yi jottali nañ ma ko, ndax ajuma laa fi gëj, dégg nga, moom moo di ko boobu ba tey kenn mënu koo teg bët. Procureur boofu na ci kawam. Ci suba si it war na dem janoog juge bi, war nañu wax ak moom, war nañ ko préparer, war na mën a xam bu demee lan la fay fekk, war na xam bu fekkee ne dem na naka lay tontoo ak sañ-sañ yi nga xam ne ak àq ak yelleef yi nga xam ne que doomu aadama daf koo am bu fekkee ne que dañ ko topp ci yoon te mu janook enquêteur wala mu janook juge d'instruction. Nee na moo lànk, moom moo carré. Loolu dafa wane ne que fi mu ne mbir mi doole la ñuy jaay. Mbir mi complot bi ñu doon wax ne que complot la boo xam ne que dafa lalu, nit ñi di ko weddi. Léegi am nañu firnde, man gis naa ko, wante amul benn sañ-sañ ne que man rek maa ko war a gis. Ñëw naa, fekk naa ko bureau, nee naa ko munoo ma tere gis sama client. Léegi nag maa ngi koy tas ci xabaar yi, addina bi yëpp xam ne que procureur li muy doxale tegu ko fenn.
Ca Kaolack, farando Ousmane Sonko ya fa, li ñuy sàkku mooy ñu bàyyi ko ci ni mu gën a gaawee. Nee ñu mbir yi wàllum complot la ngir aye ko mu samp ndëndam ci élection présidentielle 2024. Ki wax ci seen kàddu, Mamadou Niang, ci micro Fatou Mbow.
Depuis 2021, le chef de l'opposition, président Ousmane Sonko, mu ngi am ay jafe-jafe yoon, te lenn taxul lu dul jëm koo taqal deram. Ñu xëy gis li nga xam ne dafa yéem ñëpp, mooy ñu jékki-jékki rek arrêté ko ci li nga xam ne dañ koy accuser ci vol de portable ak appel à l'insurrection. Ku gis image yi, gis communiqué yi, ñëpp xam nañ ne loolu amul loo xam ne dafa tegu ci base bu légal, amul benn loo xam ne day légitimer arrestation bu ñu def Ousmane Sonko. Te ñun ñëpp xam nañ ne seen yéene moom mooy jëm koo taqal ba du dem ci élection présidentielle 2024. Loolu mooy yéene bi. Gendarme bu nekkoon en direct ci TFM mu waxaat beneen contradiction bu méngoowut ak lu procureur wax. Mu nekk nag ay contradiction yoo xam ne vraiment ñoom war nañoo expliquer lu war a tax ñu justifier loolu noonu pour tëj pour le président Ousmane Sonko. Ñu ngi exiger ñu libérer immédiatement et sans condition le président Ousmane Sonko. Fii ak ñu ngi jàpp président Ousmane Sonko, jàpp boo xam ne jàpp bu yàgg la, lu muy indi mooy conséquence ci stabilité ak paix Sénégal. Donc dañuy taxaw résister encore une fois. Kon ñu ngi wax appel di woo ñëpp ñi nga xam ne réew mi moo leen ñor, à toutes les forces vives de la nation de rester debout pour défendre suñu démocratie.
Marché Sandaga tey ci suba doxantu nañu fa, waaye seetlu gi mooy na mu daan xumbee dafa wàññeeku. Ñu ci bëri nag dañoo xëy demuñu doxi seen yitte, ndax nee ñu dañoo ragaloon jàmmaarloo am ginnaaw bi nga xamante ne Ousmane Sonko, doyen des juges da koy déglu. Ñii di jaaykat ak jëndkat, li ñuy sàkku mooy mbir yi daal di jeex tàkk, ñu mën a delluwaat ci seen liggéey. Reportage Salimata Aw.
Gisuñu ay client nañ ko daan gisee. Loolee tax ba ñi nga xamante ni ñoom ñooy jaay wala di ñaw fii ci rue de Thionk bi dajaloo di waxtaane actualité bi.
Yéen xamoo leen loi, moo tax ngeen di wax. Man bu may wax, damay wax ko xam loi.
Alioune Badara Niang moom tailleur la ci galerie Payenne, mu ni lépp a taxaw fi mu toll nii, benn xel dalut.
Journée bi nag ni mu commencé ñun baaxul ci ñun, parce que clients yi ñemewu ñëw génn pour ñëw jël si seen ñaw wala ñu indi seen ñaw. Actuellement affaire problème yi dëkk bi ni mu yëngoo moo tax ñu kenn ñemewul bouger.
À chaque fois ni ngeen di dundee lu ni mel?
Waaw, saa yoo amee problème yu mel nii moom nii lañ koy dundee, te bala ñu ñibbi lu ne danañ ko daj, bala ñoo xëy si sonn, bala ñoo ñibbi sonn.
Xaritam bi di Fallou Joxaane waxee nu ni mel ci noonee nag lay wax ñi nga xamante ni seen kàddu dañ koy déglu ñu génn dalal askan wi.
Bu méttee métti lim ñu laale, ñun dañ doon liggéey ak ay ñu jógee Nigéria ak ay dëkk yu bare di ñëw fii, kenn ñëwatu ndax Sénégal lii dafa ñaaw de, vraiment lii ñaaw na. War nañoo xoolaat nit ñi de, amel nañ nit ñi àq, billaay wallaay. Kenn gisoo kenn yow pour nga xëy si fii sax problème, pour nga wàcc problème la, gisoo kenn. Wax vraiment suñu liggéey yëpp a arrêté, nit ñi liggéeyuñu, ñoom nag am nañ lépp ñoom, mais Yàlla Yàlla gëmul nelaw, Yàlla ngi ñu Yàlla nañ àtte.
Modou moom ni ñàkk dem bi ak dikk bi lu war la, ñëpp toog seen kër moo ëpp jàmm ngir maytandiku yenn yile.
Ndax mbooloo mi daan ñëw Ndakaaru, ñu ci bëri di ñëwuñu parce que dañoo xaw a ragal ci dëkk bi. Mais nag c'est normal, c'est normal mu demee noonu parce que fi réew mi toll nii, jaaru na kenn ku ne toog sa kër. Jaaru na quoi, mais nga téye xale yi, téye njaboot gi, ñëpp toog, mais nag yal na Yàlla def ci réew mi jàmm.
Biir Ndakaaru, policiers yi ak gendarme yi ñoom ñoo fa ëpp. Yoon boo jógee gis leen ñu taxaw ci noonee lañu nekk itam di xoolaale circulation bi nga xamante ni taxu ko bari loolu foofee ci centre ville bi.
Jërëjëf Salimata Aw. Nguurug Sénégal daal di dagg internet ci données mobiles yi. Ministre communication ak télécommunication ni li mu bëgg mooy li wundu dogal googu nguur gi jël mooy fexe ba dakkal woote yi nga xamante ni ñu ngi koy jaarale ci réseaux sociaux yi di wax loo xamante ni jaarul yoon, te loo xamante ni sax boo liggéey mën na indi jafe-jafe ci réew mi. Waaye it Moussa Bocar Thiam xamle na ni du yàgg, ay waxtu dong lay doon, daañu ko indiwaat ci bu yàggul. Moussa Bocar Thiam ak Hadj Ndiogou Diène.
État du Sénégal jël na tey dogal pour couper internet ci téléphone yi, téléphone mobile yi, pour quelques heures en fonction de la situation kaaraange réew mi. Soo gisee ñu def loolu, parce que simplement dañoo nemmeeku ci fan yi ñu génn, notamment démb ak barki démb bu ñu arrêté Ousmane Sonko ba léegi, gis nañu que ñu bëri dañuy nekk ci réseau yi di woote yàq, di woote taal, di woote yàq alalu réew mi, di woote yàq alalu jàmbur, di woote ay manifestation, di woote di wane ay manière ni ñu war a utiliser yenn armes yi pour taal. Donc loolu yëpp nag bu ñu ko gisee ci réseaux sociaux yi surtout, état du Sénégal bi nga xamante ne moom moo yor kaaraange askan bi yëpp, rôle am ak responsabilité mooy def lépp li nga xamante ne wala teg jéego yi nga xamante ne mën na tax ba réew mi am dal, réew mi am jàmm. Dañ ko coupé pour quelques heures, le temps que ñu xool situation réew mi. Su dal amee, jàmm am, ñu delloosiwaat réseau yi, nit ñi mën a liggéey ci ñu war a liggéey. Maa ngi rappelé aussi que internet kenn coupé wu ko. Internet am na ci bureau yi, am na ci kër yi, mais internet dafa amul rek ci téléphone, voilà.
Mais dogal bu ni mel, est-ce que du jalgati ak yelleefu citoyen yi nga xam te ne dañu war a am accès ci internet, ci am connexion?
Waaw, ñëpp xam nañ ne quel que soit àq ak yelleef mu doomu aadama am ci réew mi, dañu war a xam ne jàmm, dal, ordre public, kaaraange réew mi moo ëpp doole fuuf, moo ëpp solo fuuf suñu ay àq ak yelleef. Parce que balaa nga naam ne fa, il est important que état du Sénégal ba nga xam ne responsabilité mooy aar sénégalais yi, mu war a jël matuwaay bépp matuwaay bu ba mu mat sëkk pour que sénégalais yi nekk ci jàmm.
Juan Branco mi ngi Sénégal ci lu kenn xaarul woon, bokk na ci avocat yu Ousmane Sonko. Moom nag démb ca conférence de presse avocat yu Ousmane Sonko ca la ni saraax jël fa kaddu, wane ne nag ni moom dafa am engagement ngir défendre kii di client ngam Ousmane Sonko. Ñoo ne ci Nafissatou Sylla.
Ca fa ñu ko xaarewul la Juan Branco daal ne jëmmet fii ci Sénégal ci conférence de presse bu ay avocat yu Ousmane Sonko. Moonte de ab mandat d'arrêt international la ñu teg ci ndoddam depuis 14 ci weeru juillet bi ñu nekk. Waaye moom nag ci ab waxtaan bu mu sekkoon ak waa rajo Futurs Médias waxoon na ni dina ñëw nu mu gën a gaawee. Ca àjjuma jooju ñu daal di teg loxo Ousmane Sonko ca këram.
On envisage sérieusement l'hypothèse de se rendre sur le sol sénégalais.
Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yu bëri, moomee di Juan Branco mi ngi jaaree ci yoonu Gambie bi pour ñëw fii ci Sénégal. Ca njëlbeen ubbi woon nañu ab information judiciaire jëmale ko ci moom ngir ay crime ak i délit laaleek coow li fi amoon ci ndorteelu weeru juin. Avocat bi nag moom ñu bëri dañ ko gis rek daal di jaaxle ca conférence de presse bu ay avocat yu Ousmane Sonko. Kon mu mel ni lii di mandat d'arrêt bi lijjantiwu ko sax. Moom mu wane ni foog mu ñëw daal di fësal engagement wam ci wetu kii di opposant sénégalais bi di Ousmane Sonko.
Juan Branco saa su ne nag day gën di wane taxawaayam ci wetam, waaye tamit du manqué benn yoon occasion ngir daal di dal ci justice bu Sénégal ngir défendre ko. Ba léeg sax mu daal di jublu ci président Macky Sall, di ko yàq lu ne ci réseaux sociaux yi, ci ay post yu bëri yu mu jàpp ne nag dafay dénoncer situation politique bu Sénégal. Avocat franco-espagnol bile dem na sax ba daal di porter plainte ci cour de La Haye kii di président Macky Sall pour crime contre l'humanité. Démb nag bi mu toogee ci conférence de presse bile, Juan Branco gën a fësal taxawaayam ci wetu Ousmane Sonko, jàkkaarloog kii di procureur de la République Abdou Karim Diop, di ko wax lii nii.
En vous attaquant à Ousmane Sonko,
Bi nga attaqué Ousmane Sonko, ci nga tànnee dee jàkkaarloo ak ñi tànn défendre dund. Dama ñëw ngir wax la ci tuuru waa ji nga xamante ne da nga décidé tëj ko, ñun ragaluñu. Sunu xel dal na mel ni képp koo xamante ne day xeex.
À ceux qui ont décidé de défier le malheur et la fatalité.
Avocat bi lee toll ci 34 at, di ki gën a tuuti ci ay avocat wu Ousmane Sonko, nekkoon na conseiller juridique bu Julian Assange ci coowal WikiLeaks, waaye tamit ci politique. Moomee di Juan Branco daal dina engagé wu woon ci 2017 ci législative yi foofe ca France, daal di ànd ak waa France Insoumise. Ci atum 2019 nag mu daal di publier Crépuscule, di ab téere su ndaw ngir daal di critiquer Emmanuel Macron ni mu yéegee nag ci pouvoir bi foofe ca France, daal di ko ci yàq lu mel ni keteme.
Jërëjëf Nafissatou Sylla. Benn waxtu tegal na 16 simili.
RFM, rajo askan wi.
Cérémonie remise prix concours général bi mi ngi am jamono ji ci njiital président Macky Sall. 103 lauréat classe première ak terminale ñoo jot seeni raaya. Atub ren bi nag, Cheikh Thioub nekk ci lycée scientifique d'excellence nekk ca Njaareem mooy élève bi gën a ràññeeku ci réew mi. Daañu ci dellu si waat ak suñu reporter di Kumba Sanjaan Faye. Dañuy dem ca Kaolack. Ministre bi yor wàllum mbay mi ma nga woon foofee ca Latmingué ci programme national bi ñu tuddee maïs hybride 2023 2024. Aly Ngouille Ndiaye nee na ab jéego wu am solo ci solo la ci li ñu bëgg di bay di dundee. Ñu àndu ceeg Fatou Mbow.
Programme bi nag ñeel wàllum mboq hybride daal di nekk ab réalité ci commune bu Latmingué mi nga xamante ne daal dinay dalal jëwriñ bu ñu gàlloo wàllum mbay mi ak équipement rural di Aly Ngouille Ndiaye. Bi la doxum nemmeeku nag nekk lu njëkk toolu commune bi, naka noonu tamit Kër Ndongo ak Kër Ali Bassine.
Nee nañu fexe ba Sénégal ren nañu jéem a góorgóorlu ba ji lu mat 600 tonnes ci semence hybride. Kon nag Latmingué laa tàmbali. Waaye gannaaw tey fii première étape la, moo tax jël ñetti tool yooyu. Wax dëgg Yàlla, li ñu gis fii dal na suñu xel.
Toll ci 300 hectares mboq nag ñu daal di béy ci bile localité mi nga xamante ne day bokk ci luy suqali lii di souveraineté alimentaire askan wi, naka noonu tamit jur gi, buñ sukkandikoo ci kàdduy meeru Latmingué di docteur Macoumba Diouf.
Waaye mën naa wax ne mënuñoo yées mukk ci li ñuy def ci mboq yëpp, mënuñoo yées 300 hectares. Mbéyum mboq taarix la fi, waaye daañu am daanaka juróomi yoon lañ daan am ca bële, te ma jar na ba pare, ndax kon souveraineté alimentaire bi ñuy wut dina doon lu am solo pour ñu mën koo am, ndax mboq pour nit ñi ne, waaye aussi pour jur.
Lu jëm ci wàllum jafe-jafe ñeel wàllum jumtukaay yu ñuy béyee, naka noonu tamit semence yi, ministre Aly Ngouille Ndiaye nag di dalal xeli acteurs yi, naka noonu tamit di leen ñaax ñu gën a bàyyee xel ci bile projet.
Prévoir nañ matériel agricole pour ñoom, waaye li ma gis mel na ni mérité ngeen woon ñu yokkalaat leen ci matériel agricole ci wàllu programme mu 100 milliards, te it da ngeen ci am seen. Dégg naa li ngeen wax ci semence, dégg naa également li ngeen ñu sollicité ci wàllu engrais bi, danañ xool luñ ci mën a yokk. Li ci des nag yéen a ko yeggale.
Programme national maïs hybride bu atum 2023 jàpp atum 2024 nag daal dina visé lu toll ci 25 000 hectares ngir garantir lii di souveraineté alimentaire fii ci Sénégal la. Fatou Mbow, Latmingué, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Fatou Mbow. Dañuy des ci wàllum mbay mi ba léegi. Fële ca Kolda nag coow am na fa, ndaxte nee nañu ab camion boo xamante ni dafa amoon chargement ci wàllum engrais lu toll ci 10 tonnes, te ñii di opérateurs yi daal di ko moomoon, waaye dañu ko détourné, daal di ko yóbbu feneen. Ba tax nag ñi nga xamante ni nee ñu ñoom la ñu jublu woon ci engrais boobee di sàkku ci ni mu gën a gaaw ñu delloo leen seen alal. Abdoulaye Diallo.
Ñaari nit yi ñu teg loxo ci affaire sàccum ay intrants agricole, ci altine ji lañu leen fas yéene jébbal fu mbaxane doone benn. Depuis samedi bi weesu di bés bi ñu leen tegoon loxo booba léegi, ñoo ngi woon ci loxo yi gendarme yu Kolda. Mu doon benn chauffeuru camion ak benn waay bi doon convoyer ay marchandises. Dañu leen di tuumal jël alal bu ñëpp moom te mu soxal stock bu 10 tonu engrais bi ñu doon waaje yóbbu ca Guinée Bissau. Bile engrais ñu ngi ko jëlee ca magasin bu dëkku kaw bu Medina Alpha Sadou. Soldat yu cantonnement bu Saare Ndiaye biir Goxu Medina El Hadj ñoo leen teg loxo laata ñu leen di jébbal waa gendarmerie. Ñeenti nit ñoo bokkoon bile opération, waaye facilitateur bi ak commerçant bi ñoom dañoo daal di daw, kenn gisu leen. Seen yeneen ñaari morom ñoo nekk ci loxoy nguur. Ci jamono fu ay nit di wut ay pexe ngir rawale ay intrants agricole jëmale leen ca biti réew, béykat yu département bu Médina Yoro Foulah ñooy jànkonteel ak ay jafe-jafe yu tar ngir ñàkkum engrais, rawatina ca Daaru Pakacar ak li ko wër ci goxu Buruko, fu béykat yi ne jotuñoo benn peppu engrais bi nawet bi dooree ak léegi. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Jërëjëf Abdoulaye. Dañuy dem ca Mbour. Jaaykat ak jëndkat yu marché central bu Mbour daal di bëgg ñu raxas marché bi bale ko ba mu set, ndax nee ñu ba nawet jotee dugg ci marché ba day nekk lu jafe, salte ba ak mën na ma daal di jaxasoo. Ndeye Mati Dieng.
Ñii dañoo wokk seeni yére, ñii di capp seeni tànk ngir moytu ndox mi. Ñoo ngi file ci marché bu Mbour, ay jàllu mbalit ñu daal di koy tuur ci mbedd mi, mu jaxasi ko ak ndoxum taw mi. Xale bu góor bile moom ay lujum lay jaay. Ci kanamu taabalam bile mu taxaw, muy woo mairie bi ngir mu dimbali leen.
Ba bëgg nañ daal maire bi fi nekk gën ñu see jàppale bu baax a baax a baax, ndax mu seet ndax suñ client ñii ñëw ma mën a am fu ñu jaar daal.
Lu ni mel itam la Mamadou Faye gis, jaaykat la ci village artisanal bi la nekkee ci marché bi. Xale bu góor bi le ab kilot la sol ngir daal di maytu ndoxu taw yi. Duñu xamal ne kilifa yi dañu war a soppi doxalin.
Maire bi war nañuy changer méthode, am gis-gis. Dama da xalaat ne gars yi dañoo amul gis-gis quoi, parce que ndox moo xam ne sax li ngay dund ngay dundaat du ko fi fekk. Ma xalaat ne gars yi war nañu mën am idée def beneen canalisation boo xam ne mooy évacuer ndox mi. Canal yi depuis l'époque la. Mbour dëkku tourisme la.
Abbas Gueye ci wetam la toog, moom nag di joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xamante ne ñooy ñëw ci bile marché, rawatina ak jaaykat yi, mu leen di woo ci ñu xoolaat seen nekkin.
Autorité yi peut-être ñu ngi def li ñu man, mais nit ñi ñoom tamit dañoo war a ñoo xam ne ñoom bu ñu ñëwee li leen yitteel mooy nañu liggéey rek am, bu ñu paree dañ ko fi bàyyi dem seen yoon. Ñun nag suñu biir il faut ñu xoolaat suñu bopp, parce que set gi si ñun lay njëkkee, ci nit ñi la, il faut ñu jéem a changer daal méthode.
Tuuti rek lañu dox daal di agsi ci quai de pêche bu marché bu Mbuur bile. File nag tefes gi salte gi mu salte jéggi na dayoo. Tànk boo yëkkati ci ay mbalit nga koy teg, mbalit yoo xamante ne géej gi moom moo leen yàbbi. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndeye Mati Dieng. Waa météo nee ñu tey ci altine gi ba muyul Ndakaaru dina taw taw yu métti, te taw yooyu sax dina ànd ak ngelaw.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama.
Dañuy waxtaanee ca Niger, coup d'état ba fa waa putschistes yi ñi nga xam ñoo ko def, les Français yi dañoo bëgg a intervenir militairement.
Ci ab communiqué lañ ko xamle, ñu ne ci doxalin gi nga xamante ne moom la jël ngir am ay yoon ngir intervenir militairement foofu ci Niger, France ak ay doomu Niger dañoo amaloon ab réunion ci état major bu garde nationale ba ngir am ay autorisation politique ak militaire yi nga xamante ne ñooy tax bu ñu delloowaat Mohamed Bazoum ca boppu réew ma. Ci beneen communiqué, putschistes yi joxoñ baaraamu tuuma ay service de sécurité yu ab chancellerie tugal, waaye waxuñu ban la. Ñu ne ci dimanche gi ñu weesu ca Niamey dañoo sox ay gaz lacrymogène ci ay manifestants yi nga xamante ne ñu ngi doon jàppale militaires yi daaneel pouvoir bu Mohamed Bazoum, ba am na ñi nga xam ne sax ñoo cee jëlee ay gaañu gaañu toll ci 6, ñu yóbbu leen ca l'hôpital. Ci week-end bi nag CEDEAO dafa jël dogal ab blocus économique jëmale ko ci ndodduk Niger, suspendre li nga xamante ne moo di ci saasa lépp lu jëm ci transaction commerciale ak financière bi ñuy amal ak Niger, jox leen ab benn ci ay bés ngir ñu delloo ordre constitutionnel foofu ca réew ma. Te nee nañu sax bàyyi nañu xel ne bu loolee am mën na am sax ñu yóbbu foofee ay militaire. Daan yooyee nag mën na jur lu doy waar ci Niger. Loolee la économiste bi di Mounir Ndiaye xamle.
Sanction yooyu dafa ñëw yokk ci yeneen sanction, parce que xam ngeen ne Niger, même si ONU daf ne aide humanitaire bi, maanaam ñi nga xam ne dañ fa sonn ci wàllum lekk ak yu mel noonu, ñu ngi leen di continuer di dimbali. Même coopération américaine bi annoncé na moom aide bi mu doon def, nga xam ne presque ay dizaines de milliards de francs CFA, dina ko arrêté. France aussi dina jox Niger chaque année lu toll 80 milliards de francs CFA, moom it nee na day arrêté loolu. Union européenne également, ñoom it def nañ seen i menaces, parce que ñoom dañoo jëloon benn montant boo xam ne mi ngi toll ci 330 milliards de francs CFA, maanaam 330 milliards yoo xam ne depuis 2021 bi ñu génnee ci Covid ba léegi ñu ngi dimbali Niger.
Ñoom it nee nañ bu affaire yi continuer nii dañuy arrêté loolu. Boo ci yokkee donc li CEDEAO wax, nga xamante ne bi Union africaine également wax na ne ñoom fii ak une semaine bu fekkente ne bi junte bi rétablir l'ordre constitutionnel, ñoom dinañ commencé dagg seen relation économique. Xam nga li fi daloon Mali, bu dalee Niger, Niger day xaw a sonn, parce que Niger dëkk la boo xam ne Covid bi daf ko laal bu baax a baax a baax. Bu ñu ñëwee ba 2009, amoon nañ ay taux de croissance yoo xam ne xawoon na baax ba 6 % comme Sénégal, mais Covid dafa ñëw nërmeel leen, nga xam ne taux de croissance bi dafa pour mu weesu 1 % sax problème la woon. Mais biñ defee relance bi, ñu jàppale leen ci yooyu, mooy aide yooyu ñu wax, demoon nañ ba seen taux de croissance ñu séntu ko même en 2023 ci 7 %, séntuwaat ko en 2024 ci 12 %. Xam nga loolu perspective bu am solo la. Waaye bu fekkente ne bii donc dañoo ñëw ci problème yi, ay sanctions yi ñu def ko Niger, vraiment sanctions yi dina nërmeel dëkk bi, dina gën a yokk problème ci dëkk boobu. Donc il faut que junte bi nga xam ne moo jël pouvoir bi mu jéem a topp li ko nit ñi di wax, parce que président bi fa nekk aussi dañ ko fal démocratiquement, parce que donc ñoom war nañ góorgóorlu ba dimbali yi leen doon jox ak li leen doon dimbalee mu mën a continuer ba ñoom seen problème yi nga xam ne am nañ ko, nga xam ne li ko yokk aussi mooy guerre au Sahel beeg ak yenn yi nga xam ne moo fa am ci ay troubles sociaux, ñu mën a continuer aide boobu. Su ko defee Niger mën a nekk ci jàmm.
Jàppale ni itam ni Allemagne jël na dogal suspendre bépp aide au développement ak itam appui budgétaire bi ñu jégleloon Niger. Loolee ki nga xam ne tey ci suba moo di ki yor kaddu ministère allemand bu yor lépp lu jëm ci wàllu biti réew. Ca Nigéria, ab couvre-feu total, maanaam guddeeg bëccëg, moo am ca état bu Adamawa. Foofee nga xamante ne ay téeméeri téeméeri doomu Adama dañoo songoon ay magasin ak ay entrepôt yi nga xamante ne ay ñama ca nekk. Police locale ba xam ne ni personnel de sécurité yi, maanaam ñi yor kaaraange yi, wàcc nañ leen ci biir dëkk ba ngir couvre-feu bi ñu respecté ko itam te bañ itam yàq-yàq yu ni mel.
Dañuy dem ca Maroc, buur ba woo na Algérie ngir ñu am jàmm diggante ñaari réew yi.
Mu talalaat loxo Algérie ngir ñu ubbi frontière ya nga xamante ne ñu ngi ko tëj atub 94 ba léegi, 1994. Roi bu Maroc, buuru Maroc, moo def moo sakku loolu ci Algérie ci ab discours wa nga xamante ne ñu ngi ko doon def ci li ñu duppee fête du trône. Khadim Mbaye.
Maroc du musa nekk loo xam ni jafe-jafe lay doon ci Algérie. Buuru Maroc moom moo daal di xamle loolu gannaaw bu mu doon jànnloog ak askanam ci jamono joo xam ni ñuy féetee li naan accession au trône, ci ba mu jotee li nga xam ni moo di royaume chérifien. Buur bi tey itam mi ngi xamle ni moom bu sañan diggante Algérie ak Maroc ñu daal di ubbi li nga xam ni moo di seeni frontière, bu ko defee jàmm mën di gën di dox ci diggante ñaari réew yi. Ci fàttali, frontière yi ñu ngi ko tëj ci atum 1994, te ci Algérie moom moo daal di dakkal lépp loo xam ni relation diplomatique la ak Maroc ci atum 2021. Te jii buur bi di fàttali rek ni loolee nekk na loo xam ni dañ koo war a mën a weesu, ndax ñaari réew yi ay réew yi la yoo xam ni dañoo war a mën a bokk di defandoo, te it li nga xam ni moo di seeni askan dañoo nekk benn, te it dañ koo war a mën daal di jëmmal. Buur bi tey itam di fàttali ni du Algérie kese lay ñaan ngir rek jàmm daal di sox ci li nga xam ni moo di région bi. Moom nee na bu sañoon bépp réew moo xam ni dafa bokk ci gox bi ñu nekk rek ñu mën di àndandoo, di jëfandoo, nekk benn. Yi fàttali ci fête de trône bi am na ci ay festivités yu bare bare yoo xam ni amal nañ ko ci lu ci mel ni ay show aérien. Khadim Mbaye, Casablanca, rajo Futurs Médias.
Ca Ukraine lañ koy jeexalee. Gën kaa tuuti ñeenti nit la ñu faat, 43 jële ci ay gaañu gaañu ci ab cong wa nga xamante ne Russie moo ko def jëmale ko ci ab immeuble gi ñu dëkk tey ci suba ca Kryvyi Rih, ca diggu ga dëkk ba. Ministre bu Ukraine bi yor lépp jëm ci wàllu biir réew mi ne waa Russie dañoo song dëkk boobe ak ñaari missile, wenn wi moo yàq ay étage bu ab immeuble résidentiel.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Youssouf Bodian, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Fama Dione, di nuyu ñëpp.
Basket bay am ci Rwanda, ci wàllum soxna yi la ñuy waxtaanee. Gaynde yi, ginnaaw ba ñu leen dóoree démb bi ñu xëy, rëccu lañ ci boole.
Rëccu bu baax a baax, ndax daanaka dañoo nërmeelu ci kanamu Mali. 23 poñ la leen Mali ëppalee, muy ñaareelu défaite équipe bu Sénégal. Daanaka kon liñ leen xaaree wanewuñu ko, te tamit xeex bi war defuñu ko. Suñu sukkandikoo ci see kenn si doyen équipe bi di Oumou Khayri Sarr, ñu déglu ko ak suñu ndaw fële ca Kigali di Soda Thiam.
Moi, personnellement, j'ai pas
Man personnellement, yaakaar naa ni li ma waroon def yëpp def ma ko. Tamit groupe bi également, yaakaar naa ni ak li ñu liggéey yëpp tamit, li ñu waroon nañ ko wane ci terrain bi, waaye wanewuñu ko. Te gis nañ ni Sénégal à chaque fois ci wàllum basket surtout dafay faral di jiitu, mais tey jii daal on n'a pas été à la hauteur. Génn guñu ci jongante gi ndax dese nañu huitième de finale yi ñu war a jouer, waaye dafa metti, dafa metti ci xol li ñu dal. Yaakaar naa ni match bi niñ ko tàmbalee, bu fekkee ni noonu lañ ko wëyalee woon, kon leneen la ñuy wax jamono ji. Yaakaar naa ni nag comme jeexagul, dañuy jéem a defaruwaat rek ngir mun a amal jogante gu mucc ayib ci huitième de finale yi. Waaw, dinañ waxtaan suñu biir, dinañ waxtaan saa su nekk, dañuy waxtaan laataa ñuy amal match wala bu ñu paree séance d'entraînement, dañuy waxtaan suñu biir. Fii nag équipe yëpp ay waxtaan, équipe yëpp tamit ñi ngi góorgóorlu, waaye ñun daal gis nañ ni que ni li ñu war daal defuñu ko woon, te loolu nag xam nañ ko bu baax. Niveau compétition bi nag moom feebulul benn yoon, ndaxte gis nañ na équipe yu bëri dañuy xeex, waaye ñun nag problème bi ci ñun la. Yaakaar naa ni ñun ñoo xeexul, waaye nag dinañ jéem a def lépp lu ñu mën ba daal di soppi li nu mel, daal di gën a góorgóorlu, defarwaat bu baax ngir mën a jouer ak Égypte te wut ci ndam, incha Allah.
Aller jouer contre Égypte parce que on a un match très important à jouer.
Oumou Khayri Sarr, Soda Thiam moo tekki ay kadduwam. Jàppale ni Sénégal moo mujj ci groupe am boobule di groupe C bi, dina jongante huitième de finale suba ci mardi bi ak Égypte. Ginnaaw kon premier tour bi, Nigéria mi yor raaya bi, Mali vice champion, Cameroun nekk troisième ci Afrobasket bi mujj ak Rwanda mi organisé, ñoom ñoo qualifié kon ci quart de finale yi. Ñu def xayma ci premier tour bi ak Soda Thiam.
Phase de poule yi daal nañ koy ndar kàpp ak ndërmeelu Sénégal ci kanamu vice champion d'Afrique di Mali, gannaaw defetam gi mu njëkkoon a am ci kanamu Ouganda. Loolee nag di lu metti bu ñu sukkandikoo ca kaleen di tàggat moom Moustapha Gaye nag xamle ni yeneen dëkk yi dañoo liggéey bu baax.
Dafa gis ne Afrobasket dafa serré léegi. Xam nga ñun dañuy toog suñu réew ne ñoo mën dañuy wala dañuy dem gagné ji. Dafa am nivellement vers le haut. Équipe bi yëpp ñoo xaw a yem léegi, ñëpp dañuy dóorante. Dëkk ñun on a eu la malchance de tomber devant Ouganda, moo lay wan ne nivellement de valeur fam. Donc pour ce respect pour les autres équipes et plus de travail chez nous. Du ñu bàyyi, ah, du ñu bàyyi, du ñu teggi, dinañ dem defaraat, waajal, jéem a dem gagné Égypte pour aller dem quart de finale.
Ñetti équipe yi nga xamante ni ñoom ñoo amoon médaille ci édition gu mujj gi, ñoom fa ñu ne woon juguñu fa, muy Nigéria, Mali ak Cameroun. Ñoom ñett ñëpp ku ci nekk ñaari ndam nga am ci sa ñaari jongante. Am na itam yeneen équipe yoo xamante ni wane nañ seen bopp ci phase de poule yi bu ñu sukkandikoo ca kay tàggat waa Guinée di Ousmane Camara.
Cameroun moo ñu marqué Mozambique ak Rwanda tamit Ouganda. Léegi lu ñuy espérer rek suñu ngeen day jóg pour renverser situation bi.
Sélectionneur sénégalais bu Rwanda bi moom it li ni mel la xamle, waaye nag Cheikh Sarr xamle ni il faut que ñu bàyyi xel bu baax yenn équipe yi la.
Sénégal impressionnant, même s'ils ont perdu, ah. Équipe Sénégal vraiment impressionnant si taille, envergure ak expérience. Niveau de jeu, je veux pas en parler. Ouganda équipe bu joué ak mental la ak stratégie. Égypte sonal na Nigéria. 8 ans ñu ngi seen ensemble ak même entraîneur. Donc ñoom ils vont faire une surprise, ah. Je pense Mozambique, Cameroun ak Mali. Si yooyu daal laa gëm ne dina leen gis fa sori. Après nag tu vas voir les quarts de finale yi nag affaire dina leer quoi.
Nigéria, Mali, Cameroun ak Rwanda ñoom nag am nañ seen ticket gu leen yóbbu ca quart de finale yi. Yeneen ñeenti ticket yi nag niki ëllëg nañ koy daal di séddale gannaaw match de barrage yi war a dox diggante Angola ak Guinée, Égypte ak Sénégal, Mozambique ak Côte d'Ivoire, Ouganda ak RDC. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Kigali, Rwanda, ngir Radio Futurs Médias.
Jaajëf Soda. Kon lundi bi tey dañoo bër huitième de finale yi, suba lay commencé. Équipe yi qualifié quart de finale directement, ñoom seen avantage mooy 2 fan la ñuy toog kon yu noppalu.
Dañuy waxtaanee Jeux de la francophonie yey am ca Rwanda. Maa ngi naroon a wax ca Kinshasa. Ñuy waxtaanee jeux yooyee, athlètes sénégalais yi ñu ngi waraat beneen médaille.
Tey nag ci wàllum làmb, bëri olympique, Yacine Diatta ak Modou Faye di ordinateur ñooy soobu ci mbir mi. Sénégalais yi tamit dina am ñu leen teewal ci wàllum athlétisme. Wàllum football tamit, tey bu 15 heures jotee Sénégal mooy daje ak Burkina Faso. Jàppale ni gaynde yu Sénégal di moins de 20 ans yi, seen match bu njëkk 2-2 lañ def seen diggante ak Congo. Sénégal démb moo la am kon médaille am mu njëkk di médaille d'or boo xamante ni kon Sini Sembène moo ko gagné ci wàllum lutte olympique. Léegi nag Sénégal am na ñeenti médaille di kon ci Jeux de la francophonie yooyu lee. Jàppale ni ba tey démb am na séance bu ñu amal, maanaam ndaje ngir jéem a ñaax bu baax a baax athlète Sénégal yi nekk ci village de la francophonie. Ab délégation officielle moo leen fekki foofu ngir sekk waxtaan ak ñoom. Suñu ndaw foofule ca RDC di Anna Rocha teewee na ko.
Am na benn slogan bu ñuy wax man ko uti ndam bi, nañ booloo ñun ñëpp
Ñu jël ndam li yóbbu ko Sénégal.
Gannaaw 2 fanu compétition, ñeenti médaille ak yeneen i ndam, délégation bu Sénégal gën a amati yaakaar. Porte-drapeau bu Sénégal nee na na ñëpp dem ba jeex. Louis François Mendy, spécialiste 110 mètres haies.
On mouille le maillot ci terrain bi, même boo amul médaille, tu te donnes à 100%. Man leen laa gëm, booy dee da ngay dee ni gaynde, mais pas nga dee ni muus.
Ñaari athlète paralympique bokk nañ ci tournoi bi. Le 3 août bi la ñu war a tàmbali seeni compétition ñoom, te nag ñëpp a leen war a dem jàppale ji, bu ñu sukkandikoo ci Yoro Lidel Niang bu Comité national paralympique.
Abdou est là. Abdou revient des championnats du monde. Il est le premier en Afrique et septième mondial en saut en hauteur. Chez nous, le handicap, c'est uniquement visible. C'est les autres qui nous rappellent que nous sommes des personnes handicapées.
Ambassadeur bu Sénégal mi teewaloon ndaje bi daal di ñaax athlètes yi ñu def seen kenn kattan ba andi médaille yu bëri Dorosi.
Conditions yëpp réunir pour qu'on fasse un bon tournoi. Que vraiment le Sénégal récolte le maximum de médailles. Et le président de la République et le Premier ministre, ils ont quand même délivré par leurs actes et par leurs messages la solidarité nationale vis-à-vis de vous. Et je pense que ñun tamit dañu war a def lépp pour vraiment que le Sénégal soit au cœur de la francophonie.
Altine ji amati nañ yaakaar amaat médaille ak champion en titre lutte olympique Modou Faye, 125 kilos, nekk capitaine u équipe nationale bu lutte. Tey jii la mbër bi war a tàmbali jogante. Anna Rocha, Kinshasa, Radio Futurs Médias.
Jërëjëf Anna Rocha. Sadio Mané ca Dubaï war fa amal visite médicale am.
Ak kon équipe bi di Al Nasr dina engagé kon su noppee, nee nañu Sadio Mané dina am kon lu toll ci 26 milliards de francs CFA par an su signé kon contrat bi tey ak waa Al Nasr, di club bi nga xamante ni fa la kii di Cristiano Ronaldo nekk ak Sékou Fofana mi nekkoon Lens. Iliman Ndiaye moom it du yàgg rek dina signé tey, ndax def na visite médicale am, nee nañu jaar na yoon. Dëmb ci guddi la agsi foofu la ca Marseille. Lu ëpp 500 nit des supporters ñoo ko teeru ci aéroport bi. Attaquant sénégalais moom it nee nañu 5 at lay signé kon ci Olympique de Marseille. Club Marseille bi daal di ko jëndee ci Sheffield United ci lu toll ci 15 millions d'euros lañ ko jëndee.
Dañuy jeexalee Coupe du monde ci wàllum soxna yi. Nigéria qualifié na ci huitième de finale.
Ci football ba tey, Super Falcons yi kon dañoo am seen ticket ginnaaw bi ñu defee match nul tey ci suba ak Irlande 0-0. Nigérian yi kon ñooy deuxième seen groupe, ba tax na qualifié nañu ci huitième de finale yi. Zambie moom am na ndam tey ci suba digganteem ak Costa Rica 3 bal ci 1, waaye Zambien yi ñoom ñooy troisième, kon qualifié wuñu ci huitième de finale yi. Maroc ak Afrique du Sud ñoom mën nañu kon am ba tey chance daal di qualifié ci huitième de finale yi. Ñu fàttali ni Maroc moom démb samedi bi amoon na kon victoire am bu njëkk ci wàllum kon Coupe du monde jigéen ñi. Fama Dione.
Jërëjëf Youssouf.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, Direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Batoor Gay ma ne woon dammel dëmm bi coow la ko ca toppe woon lu ni tollu tigi mi ngi bëgg a topp ngóor si di Ousmane Sonko. Soleil national xëy ak ñun ci lu tukkee ci jano bi procureur de la République doon jano ak taskatu xabaari keroog ngir doon wax li tax yoon teg loxo kii di Ousmane Sonko. Moom njiital parti Pastef li, journal bi mi ngi ñuy xamale procureur de la République Abdou Karim Diop nee na tudd nañu ko ci juróomi dossier yu nekk ci instruction, boole ceekit ñoo ngi koy toppee tuuma yu toll ci juróom-ñaari tuuma. L'Observateur ne ko ay tuuma yu diis lool ba yegg ci gan. Ab réquisitoire bu saf sàpp L'Obs gis na ne moom la procureur bi defal Ousmane Sonko. Ba muy conférence de presse keroog, moom Abdou Karim Diop bàyyilul Ousmane Sonko dara. Mboolem yi ñu koy toppee février 2021 ak léegi lépp la ko tegal. Tuddal na ko dossier yi fi jaar te ñu ko ciy tudd moom Ousmane Sonko, lu ci mel ne dossier Mortal Kombat, dossier force spéciale, dossier commando, dossier cocktail molotov, ba ci bu mujj bi mu di cooki final bi mu doon woote. Juróom-ñaari tuuma yi ñu gàll ci ndodd moom Ousmane Sonko, L'Observateur mi ngi ñu koy fàttali ba di ñu wax ne yamu rekk ci càccum téléphone portable gi ñu koy waxal ak appel à l'insurrection yi. Bés bi le jour nañu procureur bi sarse na président Ousmane Sonko ba mu dis gan ay mbiri association malfaiteur, ay waxi terroriste ba ci waxi atteinte à la sûreté de l'État, lépp la ko gàll. Le Quotidien tudde ko juróom-ñaari bàkkaar yu Ousmane def ba tax mu jural ko ñool-ñool yi mu nekk. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xibaar yi ne njiital parti Pastef li mu di Ousmane Sonko tey jii la ñu koy présenté juge d'instruction bi. Bari na ay responsable yu bokk ci parti Pastef yu yoon di wër jamono ji ngir teg leen loxo. Ab avocat mit di Juan Branco ñu ngi koy wër. Vox Populi nañu mandat dépôt mi ngi xeeñ ci ay mbiram moom Sonko. Libération nañu procureur bi moo ko sàkku ci moom, moo ne nañu ko mandat dépôt. Moom day mbili ci di Ousmane Sonko bi ko enquêteurs yi di enquête keroog samedi, yéenekaay.
Bi nee nañu amul ci benn laaj boo xam ne tontu na ca. Kii di Pape Alé Niang, Mounirou Diallo ak Sidi Gueye bu FRAPP France Dégage, Libération nee nañu teg nañu leen loxo. Démb it waa BIP dem nañu dajj kër Ousmane Sonko, génnee benn Taleb Sow ma fa ne woon, yóbbu ca sûreté urbaine, ma nga fa ñu garde à vue. Ousmane Sonko benn tànkam ma nga ca kaso ba. Journal Les Échos moo ko bind ci xëtamu njëkk. La Sénégal feelu ko dem ci sax ba gën cee sori. Li mu bind mooy procureur bi yóbbu na Ousmane Sonko kaso ndax tuumay atteinte à la sûreté de l'État, appel à l'insurrection ak tuumay nasi complot jëmee ko ci état bi. Ousmane Sonko ak mball gi mu dugg la ko ci mën a fekk, Source A nee nañu bokk na ci mandat dépôt, bokk na ci jël yóbbu ca kaso ba. Parti bi mu di parti Pastef, Source A seetlu na ni ci lëndëm la nekk, ndax kenn ci avocat mi di Juan Branco mi ñu tere woon réew mi, mandat d'arrêt international ko, mu defi pexem ba dugg ci réew mi, ñoo ngi koy wër wër gu mitti ci réew mi jamono ji. Toussaint Manga convoqué nañu ko, maître Ngagne Demba Touré it ñoo ngi koy wër. Seen leader di Ousmane Sonko, journal L'Info nee nañu ginnaaw bi ñu ko tegee loxo keroog àjjuma, bu doonu nag la ñu ne ma nga jëm betuwaar. Anki dina kay jàppe ko mbër mu gàllaajam tàmbalee toj. Descente aux enfers, dossier force spéciale, dossier commando, dossier combat final ba ci dossier cocktail molotov yi, lu ci nekk anki dina kay ne nañu procureur bi nee na loxob Ousmane Sonko génnu ca. Walf Quotidien nañu wax ci xëtamu njëkk ne tastel Pastef taxaw na, ndax ki jiite parti bi mu Ousmane Sonko teg nañu ko ay tuuma yu diis te bari. Responsable yu bari yu nekk ci parti bi teg nañu leen loxo, militant yu bari di bokk ci parti bi teg nañu leen loxo. Altine tey jii, Sud Quotidien ni mu ko tuddee moo di lundi de tous les dangers, maanaam altine joo xam ne lu nekk mën naa xew ci réew mi. Ne ci altine tey jii ci la Ousmane Sonko war a jàkkaarloo ak doyen des juges di Omar Maham Diallo. Ci la ñuy xam ndax moom Ousmane Sonko dañu koy bàyyi mu dellu këram am ndax dañu koy mandat dépôt jël yóbbu ca kaso ba. Bougane Gueye Dany boroom gëm sa bopp ni ñu ci xët mu njëkku La Tribune, kii di Ousmane Sonko li muy dund jamono ji yépp kenn tegu ko ko kudul système bi. Li ñu koy tuumaal moom Ousmane Sonko, Bougane Gueye Dany gis na ne ay waxi naxasaxandang la yu ridicule yu tegul fenn, yoo xam ne ñi koy def jubluwuñ ci dara lu dul seet nu ñu mën a éliminer Sonko. Bougane ne régime bi nañu noppalu, ndax même suñu jàppee Ousmane Sonko du tax ñu yox yoxi ci xeex bi. Avocat yi koy défendre mu Ousmane Sonko, kenn ca di Juan Branco, ni mu def ba dugg ci réew mi, L'Observateur gis na ne ak càggante am na ca. Ni mu def moom Juan Branco ba jógee France ñëw Sénégal, fa mu jaar L'Observateur mi ngi ñu koy leeralal. Ab avion bu Royal Air Maroc la jël wàcc Gambie, fa la jaaree dugg ci Sénégal. Sénégal ak accident bu métti bi fi amoon ca Ngën Saar ba 23 doomi aadama ñàkkoon ca seen bakkan, journal Le Mandat mi ngi ñuy xamal ne ña ca loru mu di victime yi, Conseil économique, social ak environnemental taxawu na leen. Njiital Conseil économique, social ak environnemental di Abdoulaye Daouda Diallo ci La Tribune yéenekaay bi nañu ba mu demee keroog ci Louga fa accident ba amee woon, ca kanamu xalifa général bu famille omarienne, fa la ñaawloo moom Abdoulaye Daouda Diallo li mu jàppee comportement irresponsable bu yenn transporteurs yi. Ñu jógee Ngën Saar ci Louga dem Fass Boye ca Kees, dëkk ba Libération nee nañu ñoo ngi ci jaaxle gu rëy jamono ji. Bil yéenekaay bi li ko waral moo di gaal gu fi déparé woon mbëkk doon dem bitim réew, yaboon 150 nit, seen doom yu bari ca gaal ga la ñu ne woon, te lu mat 19 fan ngi xamuñu ci ñoom dara.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mohamed, jërë ngeen jëf mbokk yi, dikk ak yéen ci ponk bu mujj ci xibaar yi di gis-gis ñuy waxtaanee tey ji wàllum politique ak li nga xamante ni mooy déglu ko Ousmane Sonko, ndax dañuy xaar ab recomposition ci échiquier politique bi. Ngir waxtaanee li nu mel, ñu ànd ceeg Abdou Khadre Sanogo, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay bu baax Fama.
Analyste politique, docteur en sciences politiques et en psychologie. Ci beneen wet gi Assane Seck lañ ci àndal, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu soxna Fama.
Analyste politique, chargé de cours ci université yi. Alors Abdou Khadre, yow la ñuy tàmbaleel waxtaan wi. Tey gis nañu actualité bi mooy audition Ousmane Sonko par le doyen des juges. Alors 2024 daanaka la ci des bëreetul, ñuy waxtaanee élection yi. Lan la ñu mën a xaar ci alliance yi nga xamante ni war nañoo formé wu jamono ji? Recomposition bi nan lay demee ci espace politique bi?
Bon, moi je crois que continuité lay nekk. Continuité lay nekk dans la mesure où peut-être li changé rek mooy ñaari ponk li ñoo dul bokk. Macky Sall du bokk, Sonko du bokk. Loolu laa jàpp. En fait, quand je dis duñu bokk, pour ce qui s'agit ci Sonko, mooy en tout cas loolu lañ bëgg a nas. Maintenant dina sotti wala du sotti, loolu sunu kanam la nekk. Mais li wér te wér mooy ñaari pàcc yëpp, ku nekk dafa am foo xam ne nii foofu nga sukkandiku. Mais man bi ma gën a intéressé ci recomposition bi mooy par rapport ak ñi nga xam ne nii ñoo nekkoon biir Yewwi Askan Wi et que véritablement ñu war a mën a positionné wu après su fekkee ni au cas où Sonko bokkul. Donc daf lay war a mel ni amaana mooy ñi nga xam ne nii ñoo gën a fësal seen bopp ci di wane ni ñoom dañu far ak moom, dañ ko jàppale. Mais visiblement man ci li ma jàpp même ci analyse bu profonde politique mooy dañ ko doon def nii, mais ci seen biir yéene ñu ngi bëggoon ki ñu àndal li mu yore su waddee ñoom ñu for. Donc ci sens boobu Sonko dafa axé woon certainement stratégie am trop Ci ñi nga xam ne ñoom ñoo doon adversaire bi nekk ci mouvance présidentielle. Mais fàtte woon na ni également ci camp wu Yewwi bi am na ñu bëri ñoo xam ne ni ñi issu ci flanc classique politique bi ak ñi nga xam ni ban si nekk bees ci en terme d'offre politique ak de programme politique. Am na ñoo xam ne nii dayoo bi mu am, bëgg bi ko nit ñi bëgg ak jox bopp bi ko xale yi jox bopp ak askan wi. Donc amaana loolu posé woon na envie ak et que tey visiblement posé soutien diplomatique, maanaam ci ay kàddu maa ngi koy jàppale, ma d'accord ma ci liñ ko def, mais en réalité taxawaay bu mat sëkk bu mucc ay boo xam ne def nañ ko ci un peu nekk ci wetam, mais ci pas nekk ci wetam rek juste pour gis la, mais dafa mel ni moom mbooloo mi mu àndal ñoom ñoo koy xeexal. Mais ñële kenn ku nekk soo defee ci sa yooyu yaa ngi di kii di wéy say soxla, di xool askan wi, ñii di xool ci sëriñ si, ñii di proposer aussi seen programme. Donc foofu ci la jafe. Donc il n'a pas.
Abdou Khadre, dinañ ñëwaat ci yow fekk jokko bi xaw a leer tuuti, dafay dagg.
Moom fondé, oui, allo.
Abdou Khadre, dafa doon dagg.
Waaw, donc ñooñu fondamentalement soo deful nànk dañuy wéyal mbir mi. Man leer na ma ni duñu kenn du ci taxaw ne su Sonko bokkul du ma bokk. Loolu moom doo ko mës a dégg, doo mës a dégg ci Yewwi ñu ne su Sonko bokkul du ma bokk. Donc fondamentalement dañuy dem poursuivre aussi seen programme politique te di yaakaar ñi nga xam ne nii ñoom ñoo bëggoon Ousmane Sonko ci jege bu ku mel ni tey, ku mel ni Déthié Fall, ku mel ni ñeneen ñi nga xam ne dañ ko jege woon, di ñaan Yàlla jege boobu noonu xëy na ñoom ñu sotti ko ci li nga xam ne nii moom mooy seen électorat ba mu permettre leen soit ñu dem deuxième tour, soit alors bu ñu demee deuxième tour ñu mën leen a jàppale ñu voté. Mais loolu daal laa gis ni moo nar a nekk recomposition bi. Macky dina wut candidat bu buy wax au nom de Benno Bokk Yaakaar, mais Ousmane Sonko su fekkee ni bokkul, ñeneen ñi dañuy mujj aussi ku nekk samp sa ndënd tey yaakaar Yàlla taas leen ci barkeem moom ba ñu mën a am li nga xam ne ni moom la ñu mën a am lu mucc ayib ci électorat.
Assane, est-ce que d'accord nga ci ñu ngi xaar ni li mu yor mu wadd ñu for? Bu dee d'accord nga ci, kan moo ci gën a positionné wu ngir for ko ci Yewwi Askan Wi googu?
Waaw, li ñoom ñu xaar. Salaamaaleykum wa rahmatulah, ma nuyoowaat encore. Nuyu auditeurs yi, nuyuwaat en fait sama mon frère Abdou, docteur Abdou Khadre. Mais li muy wax, li Abdou Khadre wax léegi, dama ci d'accord parfaitement, ndax soo li ñuy loolu mooy li tax politique jóg, ndax ñoom du ñu mën a def lu dul tax xaar li Sonko yor ñu wadd, ndax ñaari camp moo fi am. Dama rappelé ko camp wu bi nga xam ne Macky Sall moo yor cëgal guy gi ak camp ba nga xam ne Sonko moo yor cëgal guy gi. Te boobu ba léegi ñaar ñii ñoo yore li ñuy waxee, lu ñuy wooyee leadership bu ñaari camp yooyu ñoo nekk sur le terrain, ñooy xeex. La preuve, jógee nañ ci dialogue ba pare, est-ce que seen politique bi, est-ce que jàmm am na ci? Kon kay ñaari nit rek ñoo, ñaari camp ñoo daje. Camp yooyu nag kenn ku ci nekk dafa am benn njiit. Njiit bi, man dama ne même bu fekkente ne ñoom ñaar ñëpp bokkuñu, muy Macky Sall ak Sonko, parce que bosu Macky Sall peut-être leer na, bosu Sonko dese na leer. Ñoom ñaar même bu ñu bokkul, li leer ba leer mooy ñoom ñaar dañuy falkatu buur la ñu nekk. Kon kenn ku ci nekk, man gisuma ne maanaam Bennoo day tas ba tasaaroo, kii Yewwi tamit day tas ba tasaaroo. Non, Yewwi la dana fa des loo xam ne moom mooy ànd ak Ousmane Sonko, mooy ànd ak ki nga xam ne même bu Sonko bokkul, mooy ànd ak ki nga xam ne moom la Sonko di teg, en tout cas moom la Sonko di jàppale. Beneen côté ba li nga xam ne Macky Sall bokkul, ka nga xam ne moom la fay teg tamit, la ëpp ca Bennoo ca ñooñu lañ jëm. Donc booy seetlu, man troisième voie man gëwuma ko trop, ndax ñun bu ñu amee jàngat rek, bu fekkente ne dañuy jàngat sans ñu wax waxu droit, mais ñu jàngat à partir de faits yi fi am depuis 2021 ak léegi, mais dañuy gis ne que ñaar ñooñu ñoo fi nekk, ñetteel amul, parce que ñetteel bu génnee sax dañ lay dugalaat ci benn camp. Ba dafa feeñ ba nga xam ne dafa feeñ ci ñun ñi nga xam ne dañuy wax, muy man di Abdou Khadre di keneen ku mu mënti doon, mais boo waxee sax dañ lay dugal ci benn camp. Donc Sénégal moo demee li ñuy wooyee, moo nekk léegi benn système bu bipolaire, système bu bipolaire, pas bu institutionnellement bipolaire, mais dama xamul lu may waxee loolu ci wolof peut-être, mais en tout cas benn système boo xam ne dañu dem ba nga xam ne dañu toll ci situation boo xam ne Ñaari kuy la yu nekk ci benn mbalka di jaamaarloo, te ñaari kuy yooyu ñoo fi nekk. Buñ leen fi jëlee tamit, ala kulli al ñi nar a jaamaarloo encore te am solo mooy nekk ñaari kuyu kuy yooyu. Loolu daal laa bëggoon vraiment leeral ko sur dire pour parler de reconfiguration. Configuration bi en fait ñaari côté yëpp dina am effritement, dina am ñu fa wàññeeku. Bennoo dina am ñu fa wàññeeku bu Macky Sall génnee candidat am. Fii tamit, bu fekkente ne Sonko bokk na ak bokkul tamit, suñu demee ci élection yi, plus muy préciser wu, dina am ñenn ñu wàññeeku. Mais ñooñu duñu am doole boobu tax ñuy wax.
D'accord. Abdou Khadre, est-ce que d'accord nga ci bipolarité boobu, que ni ñaari camp yooyu la, ak nouvelle recomposition bi, est-ce que ay alliance duñu formé wu waat?
Bon, en tout cas li mu wax ni daara mënu ko dindi te yàgg na, parce que man prise de parole bu nekk dama leen wax ni problème tension bi nekk ci politique bi yëpp diggante problème personnel u ñaari nit la, mooy ñaari ñoo xam ne, et je crois que Ousmane Sonko a été très clair sur ça, nee na affaire bi dafa dem ba mujj gi indi mbañeel entre man ak waa ji. Donc même si su fekkee Macky Sall moom kenn musu ko dégg mu wax ba tudd tur Ousmane Sonko, ma bipolarité bi yëpp li ko indi mooy seen jafe-jafe ñoom ñaar, parce que kenn ki da koo lëjal. Ki ko lëjal mooy Ousmane Sonko. Mooy moom jàppoon na ni bu écarté Khalifa Sall ak Karim Wade, donc réduire l'opposition à sa plus simple expression, moom day doxal rek ci xàll bu yaatu boo xam ne ni moom gisul woon ni am na lu ko mën a dégg. Yàlla woo Yàlla ngóor si juddu nag lëjal ko huit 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 huit. Loolu dëgg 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 munu ko woon a digérer ci approche politique bi. Mu def benn mbir, man ci li ma jàpp mooy Macky Sall dafa bëggoon a def candidature am, mais Ousmane Sonko la jëlite ko huit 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 huit, di ko xaar nag au tournant pour mu def ko ba mu am lu mu campagne, ba mun ko ba mun a aussi mobiliser ko en termes de discours. Waaw, léegi ci lëjal boobu nag Macky Sall moom de manière intelligente mu récupérer loolu, couper l'herbe sous les pieds, mu ne bokkatuma. Mais ci bokkatuma bi yëpp bokkatuma, waaye ci discours bi dégg ngeen lu leer: bokkatuma, mais yow doo bokk. Donc visiblement dinaa def lépp lu ma mën aussi loo xam ne nii lu ñu lay reprocher par rapport ak yoon ma taxaw ci. Léegi nag gis nga ci dualité boobu ñun ci la ñu nekk nii. Mais ci aussi encore une fois su ma koy imager ci seen barke ñoom ñaar ñu bëri dañ cee làqatu. Maanaam tey jii biir Benno Bokk Yaakaar seen yaakaar dafa tas, parce que ñoom jàppoon nañ ni Macky Sall dafa war a def forcing pour def candidature ñi nga xam ne nii dañ cee langaamu woon yëpp nekk ay sikkim mën a exister, parce que demam bi day sonner le glas ci parcours politique gu ñëpp ñi nga xam ne nii ay vieux renard lañu woon yu ko toppoon. Bu leen bu demee ñu bëri dinañ mbasu, mais am ñoo xam ne nii dañu jàpp ne non, d'accord, dem na, mais nañu jàppaat ci mbubu mi ba mu mun ñu tànnal koo xam ne nii visiblement dinañu coacher, mu soutenir ñu, ñu mën a gañ. Ousmane Sonko même chose, même su fekkee ni fi mu nekk nii wax dëgg Yàlla mi ngi ci guddi gu bët setagul, mais am na ñoo xam ne nii même ci jàppale bi ñoom dañoo foog ni visiblement barkeem ba léegi mën nañ cee taasu, su fekkee ni électorat bi nga xam ne ñoo ko bëgg sopp ko ñu ngi wax ne non, diw moo ko jàppale, diw moo ko gën a jege ñeneen ñi. Ay par exemple quelqu'un comme Khalifa Sall moom na ko leer ni mënatul bénéficier wu ci électorat bi nga xam ne nii mooy électorat wu Ousmane Sonko. Toujours est-il que nag man ma jàpp ni c'est vrai que sama doyen sànq wax na ni li ñu jàppoon ba mel nii buñ ko bàyyi jig na leen, c'est vrai, mais man très sincèrement je crois que fi mu nekk nii nañu xool option yëpp, parce que toog def ni Karim Wade defoon, man maay plan A, plan B, plan C, su boobaa visiblement dina leen écarter lu yàgg ci benn compétition électorale. Mais alliance yi moom mën na bañ a ci élection. Fondamentalement di nga dégg que quelqu'un comme Thierno Alassane Sall, quelqu'un comme Boubacar Camara, quelqu'un comme Abdoul Mbaye dinañ def seen petite coalition, mais en réalité coalition opposition bu mag bi ñi fa nar a lënkaloo, donc visiblement day nekk ñi nekk Yewwi. Mais ñoom dañoo am Mais ñoom dañoo nekkoon code d'honneur.
Du peser dara.
Seen code d'honneur c'était simple: bu ñuy wax coalition it dafay nekk peut-être probablement deuxième tour. Foofu nag, foofu moom moo tax il faut être très intelligent politiquement, parce que am na ñoo xam ne bis bu ñu demee deuxième tour te réussir ñu woon seen rapports sociaux yi ak ñenn ñi, su boobaa suñu deful nànk Benno mi nga xam ne il était parti pour ne rien avoir.
Mooy jël lépp.
Voilà, mu jël lépp.
Jërëjëf Abdou Khadre Sanogo, analyste politique, docteur en sciences politiques et en psychologie. Ñu jeexalee ak yow Assane Seck, tey ban stratégie kon la Yewwi war a teg bu dee ni au cas où Ousmane Sonko du ci bokk, nga xamante ni tey daanaka mooy le leader le plus en vue de la coalition?
Waaw, ah man de damay delluwaat rek ci boo waxoon léegi ci en fait stratégie wu Bi nga xam ne moom la Pastef yore boobu ba léegi, parce que xam nga stratégie dafay dépendre, day tax day li koy tënk mooy vision, c'est-à-dire yow ni nga gis sa gis-gis. Te Pastef dafa am benn yoon boo xam ne moom la ñu topp te moom la ñu leen xamee, muy daanaka lu ñuy wooyee seen ADN. Et loolu nag dama gis ne que bu fekkente ne ñu ngi koy assimiler ak violence ou non, mais ñoom daal ñi ngi dox ci ñoom. Dama kon man jàpp ma ne muy Pastef dina ko bàyyi. Boo seetloo ci biir Yewwi Askan Wi, ñaari camp moo am yoo xam ne encore dama ci dellu soit, muy camp boo xam ne ñii dañuy taxaw système, ñii nekk anti système. Te plus ñuy avancer, boo liiree tuuti discours nga gis Abdourahmane Diouf, Boubacar Camara, Bougane Gueye Dany, même ba ci Lamine Diallo bu Tekki, nga xam ne am dafa am benn, dañu am ay points de convergence ci yenn question yi nga xam ne mooy question reddition des comptes ak redevabilité, ñoom ñëpp. Te mu mel ni li tax système boobu ñu koy wax ci loolu la tënku, c'est-à-dire loolu la ñu war a dindi léegi Sénégal. Et mu am ñeneen ñoo xam ne ñoom dañu ne ñoom dañ leen di jiiñ ne ñoom ñoo ñu yore système bi, te ñooñu li nga xam ne moom la ñu yore du dara lu dul ñoom dañu jàpp ne ñi ngi tabax, ñi ngi defar, noonu la ñu yore réew. Et que lële fépp la am, amul problème. C'est-à-dire donc li ci lii lañ nekk. Mais ci lii seen xeex bi nag dafa dem ba nekk benn xeex effectivement, mooy lii Abdou Khadre wax léegi tout à l'heure, xeex boo xam ne dafa mel ni xeexu nit ak nit, nit ak nit.
D'accord.
Et donc su ñu demee ba nga xam ne nag foofu la ñu toll. Mais ñaari camp yëpp, benn boo ci jël, amu ci kenn koo xam ne man jàpp naa ne que dana taxaw, soo ko jëlee dana dem woteeli beneen camp bale.
D'accord, jërëjëf Assane Seck.
Par rapport ak niveau d'opposition yi ñu toll laay bëgg a wax.
Jërëjëf Assane Seck.
Mais boo jëlee ci camp yi seen biir par contre.
Jërëjëf.